Ñi koy mbubboo bëri na, waaye bu ñu nee le marabout de Ousmane Sonko, xel yëpp ñu maaso dem ci jëmm ju tedd ji. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Abo Diop, surtout Serigne Massamba Diop Sam bi, waxoon na leen ko, yegg si waat na, le marabout de Ousmane Sonko. Digganteem ak Ousmane Sonko nekk na diggante bu yàgg boo xamante ni kenn dootu ko waxati ci réew mi, ndax buñ ko waxee rek wax Ousmane Sonko, bu ñu waxee Ousmane Sonko wax Serigne Abo Diop. Li waral nag gëj a génn bi, sénégalais yëpp doon ko laaj gannaaw bañ téye Ousmane Sonko, fu mu ne, fu Serigne Abo ne, fu waayu Ousmane Sonko bi ne, fu Serigne Ousmane Sonko bi ne. Alhamdulilah, tey génn na gannaaw ba mu nekkee woon xalwata. Ñi ko xam, ñi yàgg a jëflanteeg moom ak soppeem yëpp, xam nañu ni buñ duggee ci at mu bees mi, 10 fan ak lu teg yu njëkk yi daf koy dugg xëlwa. Xëlwaam boobu nga xamante ni bés bu ca génnaan wax ñu la daan xew ci at mi yëpp, bés bu ca génnaan kum jàkkaar loolu wax la say mbir, bés bu ca génnaan kum jëflanteel nga xam ni sëñ Abo Diop moo jëflanteeg yow. Xëlwaam boobu nag la duggoon, génn fekk ñu jàpp Ousmane Sonko ca ginnaawam, waaye nag dafa mel ni lépp xabaar nañ ko ca biir xëlwa bi. Moo tax tey nee na ma faw ma wax la Ousmane Sonko la mu nekkee ca biir, faw ma wax la Ousmane Sonko la ko dugal foofu, faw ma wax la itam Pastef bi nga xamante ni ñu ngi koy tas, fan lañ jëm ak nan lañuy def ngir mu taxawaat. Serigne Abo Diop tey day def révélation yoo xamante ni kenn mësu koo dégg ci digganteem ak Ousmane Sonko. Tey dinañu wax ci Ousmane Sonko, jàpp gi ñu ko jàpp, li nekk ci kaw, li nekk ci biir ak li ñu mënta wax sax. Tey Serigne Abo Diop dina ko wax, ndax nee na coow li mi ngi bëgg a bëri te fi mu bëgg mu yegg fa nee na gënalu ko. Tey nag Serigne Abo Diop dina waxtaan ak askan wi nga xam ne ñoo ko doon xaar boobu ba léegi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom surtout sëñ Massamba Diop Sam bi, le marabout de Ousmane Sonko, Serigne Abo Diop, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina allazina yaxmaluuna alsalihat anna lahum ajran kabira. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin nil makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Ni ma ko baaxoo di defee, maa ngi nuyu mboolem jullit, nuyoo ba gën a rafet te gën a yell ci diggante jullit ak moroomam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte bu baax ci jataayooti ak yéen. Duma deñ mukk di wax ni sama jataayoo ak yéen lenn rek moom moo di sabab bi, te moo di li ma Yàlla sédd ci xam-xam, ma fas yéene dimbali képp koo xamee ni tane naa la ca. Ndax ku nekk la Yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbale sa moroom doomu aadama. Te damay wax ni ñi ëpp ci doomu aadama yi, fu baree baree bari la ñuy dem di am yaakaar, fu ci bari lan fa doon yaakaar wuute lool ak lan fay fekk. Te ndagam Yàlla dénk na ma ay xeete xam-xam yoo xam ne jafe-jafe yu doomu aadama bi mën a toll ci àdduna, Yàlla may na ma xam-xam yoo xamante ne si ni mën naa ko caa taxaw ba mu génn ca jafe-jafe yooyu. Àllaaxira nag moom doomu aadama moo koy liggéeyal boppam, waaye ci àdduna moom Yàlla may na ma xam-xam boo xamee ne tolluwaay jafe-jafe gàllankoor yi doomu aadama mën a nekk, man ko caa taxaw ba gàllankoor yooyu deñ. Su ko defee nag kon lii war te responsabilité ci man moom moo di ma taxawu ca doomu aadama bi ma ci tane, te xam ne su ma ko defut responsabilité la boo xam ne boo ëllëgee yowmal xiyaam Yàlla dina ma ko laaj. Te loolu moom moo di summa la tusaluna yawma isin xanin nahiim. Mouhamadul Amin, namoon naa soppe yëpp, namoon naa soppe yëpp. Xam naa ni ndeysaan namoon na ni itam jàkkaarloote ak man, ndax ni nga ko waxee, Yàlla dafa def ba at mi teroo ba keroog xaasora ba ca subagale, Yàlla def na ci laa génn. Ma amoon wax dëgg Yàlla sama kàddu rawoon ma ci jëmm joo xamante ne si dama ko waroon a defal ñaanu wéetaay, waaye kasaalika itam noonu laa ci ñaanal réew mépp, ndax fukki fan yooyu ñi ma yàgg a taxaw ay ati at xam nañ ni man njëlbeenu bopp at mu nekk dama maanaam dafa bari ay kilifa yu yàgg am ci man yaakaar yoo xam ne bopp at mu nekk dinaa leen wéetal. Yàlla def nag ki ci gën a ràññeeku tey jii mu doonoon soxna soo xamante ne si ne maa ngi ñaan fa mu nekk di ma diglu, xëy na fu sore sore du mën naa ko tudd sax Amérique. Maa ngi ñaan Yàlla saa borom dolli koo dëgëral. Waaw, dolli koo dëgëral, tawfeex moom am na ko. Su ko defee nag bari na loolu tey jii lu ma war a waxtaanee. Daanaka ne sama xol xawoon na nox noxi lool sax, ndax wax dëgg Yàlla xëy na dinaa ci ñëw ci biir waxtaan wi, waaye balaa may wax dara, Mouhamadul Amin, maa ngi sukk samay tànk ci suuf di ñaan ñi nga xamante ne si Yàlla may na leen kàddu te ñu di leen woowee ay kilifay diina. Te.
Te ñuy te ma bokk sax ci ñi nu yilif, wax dëgg Yàlla. Ñooñu maa ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaan ay waay, yàgg naa leen a ñaan de, nanu yëkkati seen kàddu. Jot na sëkk. Nanu yëkkati seen kàddu fii réew mu toll, jot na sëkk. Jotoon na bu yàgg sax, waaye fi mu ne jot na sëkk, baag ci lool. Ndax Mouhamadul Amin, billaahi, doomu aadama bi li nga war a wax, ñàkk caag wax du ak ragal Yàlla, du ak maandu. Te nag ndegam Yàlla def na ñuy ay njiiti diine, man sama wàllu bopp xam naa ni yàgg nañu wax ci suuf, waaye nag sirran wa jahran moom la Alxuraan wax, sirran wa alaaniyatan itam, maanaam ci suuf ak ci kaw. Kon maa ngi ñaan ñu génn yëkkati seen kàddu. Xam naa ni yàgg nañoo yëkkati seen kàddu, waaye maa ngi ñaan ñu génn yëkkatiwaat ko. Réew mi yitte woon na ko de. Réew mi yitte woon na ko lool. Responsabilité la nag ci ñoom. Parce que boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mission bu rëy bi ko Yàlla jox, nga xamante ne si ni maanaam même bi muy wéet sax, Yàlla dafa mujj ni ko: "E yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, balligh ma unsila ilayka min rabbik, wa in lam tafal fa ma ballaxta risalatu." Boo ko deful jotal, maanaam génnal nga jot li doomu aadama yi li ma la yónni. Maanaam ni ko, maanaam sa garde corps yi, maanaam génnal, génn leen ñoom ñëpp. Maanaam wallahu yaxsimuka minan naas, man Yàlla maay dox sa digg ak doomu aadama yi la bëgg a lor. Ni ko nag nga génn jotal. Kon ndegam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla di wax loolu, ëssuma laa koo xam ne dañ lay woowe ay représentant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay njiitu diina. Wax jot na. Boo xoolee anam aj gi ni wax xujjatul widaa ci discours yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yéeme bopp, nga xamante ne si def na ko suba ba timis. Dañuy wax ni saa bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaree ba yàgg rek, da ngay gis rangoo ñi toq, mu daal di wax ni: "Hal ballaxtu, ndax jotal naa, ndax jotal naa li ma Yàlla yónni woon?" Parce que rek comme borom bi nee na ko: "Balligh maa unzila ilayka min rabbik", moom mi ngi laaj ba xam responsabilité bii ko Yàlla yónni ndax matale na ko. Moo tax maa ngi ñaan kilifa yi diine yi génn wax, responsabilité ci ñoom de. Te gis nga bu ëllëgee yowmal xiyaam, Yàlla dinay duma doomu aadama, dinay duma doomu aadama, dema dem ba duma rek di ci waaj a des, mu ne: "Ah yow Yàlla kët, du woon man rek, ndax ci àdduna ba may doxee nii, maanaam yónni woon nga ay nit ñoo xamante ne si ne kat mënoon nañu ma wax dëgg, waaye waxun ma dëgg." Bu ko defee nag Yàlla daan ni: "Eh yéen malaaka yi, dem leen ngeen dabal ma ñële ak dara ñun mën a am nag. Waqifuhum innahum mas'uluun." Yàllaa ko wax de. Taxaw leen, ma laaj leen, ma laaj leen responsabilité yi ma leen joxoon ci àdduna, ana naka ngeen ci doxe woon ak doomu aadama yi. Doomu aadama yi nekk fii Sénégal, bu ñu doon 100 lan, 50 yeeg juróom-ñeent yi, maanaam 99 yi yëpp, am na ku nu yaakaar, am na ku nu def seen njiit, seen kilifa diine fii. Kon maa ngi ñaan, maa ngi ñaan rek ay waaye nanu yëkkati seen kàddu. Jot na de, jot na, jot na sëkk sëkk.
Jot na sëkk kilifa yi yëkkati seen kàddu, ndax ku ne am na ku la yilif, te ku la yilif am na ku ko yilif. Na kilifa yi génn wax ak askan wi. Sëñ bi, dañ laa namoon, ndax ba nga jógee Baytullaahil Xaram ba léegi ñaari yoon nga génn te doyul. Dañoo bëgg di la gis chaque semaine nga génn di laabiire xam-xam ci askan wi. Tey nag du ma tàmbalee seet, ndax seet naatable wuñ ni yaa ko fi dàq, naatable wuñ ni itam laataa ngaa dugg xalwa. Sa waxtaan yu mujj yëpp dafa mel ni lii da nga koo yëgoon, moo tax sa waxtaan yi am na loo ci daan bàyyi. Sëriñ bi, dañuy dikk ci ubbi ngi ngay ubbi nit def ko milliardaire, ci ku tëju woon ba kenn amatul ci moom yaakaar.
Balaa may yegg si foofu sax, Mouhamadul Amin, bëgg naa nga may ma ndeysaan ni ma ko baaxoo di defee, massawu ndeysaan gor yi nekk Sénégal. Xam ni ñoom ay gor lañu, seeni wayjur, seeni maam, ñëpp ay gor lañu. Yàgg a xeex lool Sénégal ndeysaan, ngir mu doon dëkku sis dëkk, dëkku dëgg, dëkku maanute. Waaye tey jii état de droit bi mu daan bàkkoo, ku ne xam na ni nërmeelu na. Kon maa ngi masawu gor yooyu. Ku àndoon ndeysaan ci ña daan xeex 2011 ba ay dara sax tuuru ndeysaan, ngir rek dëgg ak yaakaar ne seenum réew, ñoom ñëpp am nañ mbetteel. Man nag sama digg ak Ousmane daanaka tax na ndeysaan ñu baree bari doon nañ xaar sama génn. Xëy na ñi xamut sax la bett. Xëy na ñi xamut la bett.
Jàpp gi bett.
Waaye bu dee ku mel ni man a moom, Yàlla am na lum ñu ci xamaloon bu wóor. Ku dee ak sa bàmmeel. Daf ma fekk ci biiru wéetaay. Wéetaay bi war a doon 10 guddi ak benn. Amaguma sax ñetti guddi ci biir wéetaay bi. Billahi allazi laa ilaha illa huwa xayruhu, ñu wan ma ko. Ñu wan ma ni torof torof bii dana am. Wan ma sax sarax ba nag. Ma sabablu lool ci jot Ousmane. Mu jafe ma lool. Ma jot ku ko jige, wax ko ko. Waaye mu mel ni daal du am retour.
Dem naa sax ba bokk ci ñim bokkal coalition, koo ci xam ne sama xarit la, sama nit la, te ba comme mbirum mbooloo la doo ko mën a tudd. Maanaam ma wax ko ko itam ndeysaan, moom itam xam naa ne bëgg na ko, waaye xam naa daal taxul daal mbir mi am retour ba tey. Dem naa ba àgg ci woote Casamance ci këram. Ñu ma fa Yàlla booleel. Ngir rek wax leen sarax boobu ak tamit ñuy surveiller buntu këram. Yàlla nii moo ma bin ma ko joxoñee moo ma gënoon leer sama juróom baaraam. Alquranul karim laa téere, te ku nekk ak sa bàmmeel, ku nekk ak sa bàmmeel, Yàlla rek moom lay seere li may wax. Waaye nga xamante ne si ni maa ngi ci biir xalwat li ma ko gisal, su doon man am naa sax maanaam kàttanu génn fi ma nekk te li may liggéey du yàqu, billaahi ma génn def ko. Waaye booba am naa ngànt. Wax naa ko mboolem ñi nga xamante ne si yaakaar nañ ni mën nañ ko wax. Mu jafe lool. Ma xam ne daal maanaam lii la Yàlla namm. Lu war a am la. Ma xam ne lii la Yàlla namm. Te moom itam danañ ci gën a yegg ci biir waxtaan wi. Mamadou Amine nan jàll. Tey bëgg na maa waxtaan ak bëgg na maa waxtaane lu bari.
Bëggoo waxtaan wi teel a yàqu. Waaye sëñ bi, macha Allah.
Bëgg na maa waxtaane lu bari. Bëgg na maa waxtaane lu bari.
Sëñ bi, mbirum ubbeeku bëgguma ñu cof ko, ndax wax nga ko léegi, nit ki mën nga koo jàppale mu defar addunaam bépp ba mu baax.
Doomu aadama bi, dama lay wax ni la, xam nga mbirum ubbeeku nga laaj, damay leeral doomu aadama yi ni leen, gis ngeen fu ngeen mën a nekk ci àdduna, maanaam doomu aadama, maanaam jëmmi doomu aadama du dox de, maanaam jëmmi àdduna, maanaam dama bëgg wax ni maanaam réew du dox, place du dox, maanaam jëmmi doomu aadama bi mooy dox.
Fu mu laal mu dox.
Doomu aadama bi mën na nekk ci réew ma gën a baax ci àdduna, ay mbiram dëgër këcc, dara du fekk maanaam gàllankoor yi ci jëmmam la. Mouhamadul Amin, am na lu ñu Yàlla sedd de. Baaxoo naa di wax ni képp koo xamante ne si ni jot nga ma, maanaam wax ma rek ni ma Sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma, bul ma jàmbat sa benn tawat, tey nga xam ni Yàlla moo maye. Billaahi allazi laa ilaha illa huwa xayruhu. Man nag du ma maye sama seet, parce que ku ma fay du ma la ko defal. Damaa sonn ci maanaam ut xam-xam, dama jàng alxuraanu karim ba watt ko, maanaam bind ñaari kaama, yaakaar ni nopp naa ci njàng rek te tàmbaleegu ma. Moo tax ku ma fay du ma la seetal. Waaye doomu aadama bu ma jotee tolluwaay yu mu mën a toll na ni ma Sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma. Doomu aadama bi am gàllankoor ba tey jii lu mu mën a am alal itam alal du taxaw ci loxoom. Doomu aadama bi am gàllankoor te mënta dëkk wér benn yoon, wala ñi nga xamante ni lu mel ni liggéey def daf leen a jàpp ba seen yaram di toujours ñuy naqari xol. Loolu liggéey noonu lay def, parce que même bi mu jàppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko def. Boo gisee lu mel ni falaxe ak naas bi mu wàcc dindi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabar moo ko tax a wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaram bi ñu ko njabaree yaram bi dafa dis gan, mel ni mënta yëkkati benn cër. Moo tax baraa na ñoo xam ne bu ñu tëddee dañuy mel ni ñoo xam ne dañ leen sëf àdduna. Lu mel noonu xeeti def def moo koy waral. Ba ci ñi nga xam ne seen àdduna dafa yàqu, ci même boo leen bëggee dimbali sax doo ko man. Yaakaar yi bare yu dëkkee dëkkee tas, seen alal du fekkante. Ma ni leeral naa sama jataay bi mujj. Bari na doomu aadama yoo xam ni gàllankoor yi nekk ci ñoom, yàq gi nekk, xam nga am na rab bu ñuy wax njugub boo xam toujours day gis régal. Rab boobu mënees na ci yàq doomu aadama.
Mën na ci yàq doomu aadama ci njugub.
Billaahi, ba alal du taxaw ci lu xam. Lu mu am am alal ci àdduna doo mën a wax ne mun la lii laa ci réussir. Yàlla dafa maye xam-xam te wuutale lool. Damay faral di wax ni nag yi mën a gàllankoor doomu aadama mënta génn juróom yii. Muy juróom yi nga xam ne Yàlla ko waxal boppam ci alxuraan, muy min sarri yi, min sarri maa xalaqa, wa min sarri xaasiqin izaa waqaba, wa min sarri nafaasaati fil uqad, wa min sarri haasidin izaa hasada, ak min sarri waswaasil xannaas. Loolu mooy Sëñ Tuubaa tënk ci wa kun muhisan lanaa min sarri si hasadin ma sarri famin wa sarri xayni Yàllaahu wa sarri sihrin ba wayoo jeex. Gis nga iñaan moo ci jiitu. Xanaa xamoon sa morom doomu aadama iñaan la rek mën na laa gàllankoor ba sa mbir yëpp dootu baax. Iñaan rek laa la wax de, waxul mu lay def dara, te iñaan fii la fekk baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni sulusu xubóoru ummati minal xasadi, sama xeet wi faatu ba nekk seen bàmmeel, boo leen xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba xam nga lan moo leen rey? Iñaan. Doomu aadama iñaan leen, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te iñaan fu nekk la bari, waaye rawatina fii Sénégal. Ah, nit ku ñuul sax laay wax, nit ku ñuul. Ñaareel ba mooy bët. Xam nga yonent bi dañu woon bu dee iñaana boo xaajee sama xeet wi faatu ba nekk seen bàmmeel ñetti xaaj, benn xaaj bi iñaan moo leen rey. Waaye bu dee bët, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni maanaam aksaru man yamuutu min ummati ba'da qadaa illahi wa qadrihi bil hayni, ñi ëpp ñi faatu sama xeet wi gannaaw atte bi Yàlla ak dogalam, ñoo ngi faatoo ci sababu bët. Moo tax ndeysaan nit yor na place lool, place bi dox, nit nekk na ci barabu liggéeykaay ba gën a baax, nit Yàlla dénk na ko teraangay àdduna lool, macha Allah, nga xëy di ko yéene sarax, nga xëy mu nekk ci tolof tolof ba nga xamee ne kii man la. Nit Yàlla may na ko lool alal àdduna, mu yëg ay tawat yoo xamante ne si ne mën a tuuti yëg bànneexu àdduna. Yooyu yëpp ay gàllankoor la.
Doomu aadama yi nañu sàkku ñaan. Yàlla dafa maye te wutale de. Maa farratnaa fil kitaabi min shay. Yàlla bàyyiwu dara. Xanaa dafay may doomu aadama bi lii, kii may ko lee, kii may ko lee. Waaye ci alxuraan moom Yàlla bàyyiwu ci dara. Mahamadul Amin. Ah, man day damay faral di wax ni xëy na Yàlla mayu ma man lépp, waaye képp koo xamee ni dem nga fu nekk, ñu jox la lu nekk ni la takkal sangul, te taxul nga gis benn njariñ sa bopp, benn changement, kooku maa ngi lay wax ni la laa taqnatu min rahmatillah, bul naagu mukk ci yërmande Yàlla. Na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma téléphone. Yombu maa jot nag. Te foofu yi itam ci lay jaare. Maa ngi ñaan képp ñëpp ñi am ci man yaakaar, maanaam képp koo xam ne woo nga ma jotoo ma, nga bàyyil ma vocal. Waaye am ci man yaakaar rek di ma kar karee, yaakaar dafa foor lool. Bu ma sañoon ku ma woo man ngay jotoo sama bopp, parce que man ay secrétaire yooyu sax du sama mbir. Dama bëgg ku am yaakaar ci man nga jotoo sama bopp. Ku ma woo nag jotoo ma, nga bàyyil ma vocal. Maa ngi dogal ngant ñëpp ñi nga xamee ni ndeysaan dan lay woo rek, maanaam di woote di insister, te ndeysaan kenn nit ku toog 100 nit, presque lu mat 100 nit toog, 1000 nit di la woo, da ngay jël 1000 nit ñi woote bàyyi ñu toog. Kon képp koo xam ne am nga ci man yaakaar te jotuloo ma, bàyyil ma rek vocal. Yomb maa jot nag, ndax damay benn loxo, bëgguma nit di am ci man yaakaar ngay woote jot nit ak yooyu du sama mbir. Yàlla may ma man lépp, waaye yi ma sédd ci xam-xam, ku ci sëb cër nekk nga jot ma, Yàlla mën naa def sa mbir baax lool. Te man du ma ñaanal nit fukki guddeeg benn te tegu ci bët. Nañ ci gën a yegg si ci biir.
Sëñ Abo, dañuy jóge ci ñaan Yàlla ñëw ci faj, ndax sëñ Abo Diop, sëñ Abo complet la, mën na ci ñaan Yàlla lool, ci wàllum xalwatu, ci wàllum listixaar, ci wàllu leneen ak leneen, këyit leneen ak leneen teg nañ ko fële, waaye ci wàllum ñaan, ci wàllum faj, njëkkee ko ci li sonal nit ñi muy néew kàttan.
Dama bëggoon nga may ma sax balaa ma yegsi ci néew kàttan. Gis nga, bu fekkente ne comme tey jii lii ma génnoon te moom moo di xalwatu.
Waaw.
Daanaka ne xalwatu dafa doon lu yéeme loo xamee ni du ma ko defal kun ay aajoom nërta, maanaam ku mbiram nërta baax ci àdduna. Li ma gën a yéem mooy nit ñi dugal nañ ko xalwatu te ay mbiram baaxut.
Loolu mënta ne.
Ñu baree bari ñi ngeen di gis ñuy génn ci télé bi naan xalwatu, ñu ci baree bari dañuy wéet di ñaanal nit ki, waaye xalwatu moom ngay ñaanal nit ki jëxërën di jàkkaarloo yi nga war a jàkkaarloo jëxërën, loolu yombut. Loolu yombut de. Wallahi wal quraanil hasim, tey jii la sama presque ñeenteelu fan wala juróomeelu fan, waaye xalwatu gi ma génnoon de daanaka xawoon na ma sonn lool ba jéggi dayo. Waaw, ki ma ko doon defal bu ma déggee dina ni xanaa kii du sama sëriñ bi.
Waaw.
Ba tax na maa ngi yee nit ñëpp. Gis nga doomu aadama bi, li may faral di wax daal, boo gisee maanaam nit ki bu ma jotee nee na ma sëriñ Abo rek seetal ma, ndax xam nga seet tey jii ci misaal, mën naa ni da nga gis ñoo xam ne dem nañ fu nekk, ñu jox leen lu nekk, ñu sangu takk, taxul ñu gis benn njariñ. Ñooñu dañoo xamul ban yoon lan jaar, ndax nit ki ci seet nga ko mën a jaar ba xam yan mbiram ci lan lay saafara woo. Ci misaal, doomu aadama yëpp Yàlla daf leen bind ci ñeenti tabixa yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom. Ñii seen tabixa day suuf, ñii seen tabixa di ngelaw, ñii seen tabixa di sawara, ñii seen tabixa di ndox. Tey jii nit ki nga xam tabixaam dafay sawara, bu ñëwee ci yow ni la ñaanal ma, nga yëkkati saafara sa gën a baax jox ko, wala ndomba ko gën a baax, wallaahi kooku lu mu ko takk-takk day gën a dellu ginnaaw. Ndax day mel ni da ngaa jël saafara di ko sotti ci ndox, lu muy def day fay. Léegi nag ki lay ñaanal, ñaan yi mu lay jox lu mu baax a baax, daa xamul ban yoon lay jaar. Am na ñoo xam ne seen tabixa sarax rek moo koy defar. Mbaa xam ne am na ñoo xam ne buñ xamoon seen sarax, seen adduna yëpp baax.
Dootu ñaanlu.
Déggoo li ma la wax, am na ñoo xam ne boo leen digalee seen sarax ñu def ko ba noppi, balaa ngay agsi ci ñoom ci ñaan yi ubbi ko la seen mbir baax faw. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax, borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci suratul Anfal, di ko wax ni ko xus min amwalihim sadaqa, sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Jëlal ci ñoom sarax wala nga ne azaka, daf leen di laabal, sellal leen. Moo tax am na ci ñoo xam ne gàllankoor yu ñu mën a toll, sangoog yooyu di seen mbir, boo leen digalee sarax, bu ñu ko defee rek seen mbir yëpp baax. Xam nga sarax bu war a génn, génn ci nit, lan moo tax mu am solo? Nit ki mën naa am alal lool, bu seetluwut ñu wax ko sarax bi war a génn ci moom, ñaare day jekki-jekki rek, mën naa jekki-jekki rek commencé di tawat, wala mu jekki-jekki di ñàkk la mu amoon yëpp, commencé nekk ci tolof tolof, parce que alal ju war a génn, sarax bu war a génn, faaw mu génn ci nit ki, da koy génn rek, wala mu génn ko ci yaramam, wala maanaam mu génn ko ci alalam, ñàkk ci alalam. Moo tax ñaare seetlu ama am solo la. Gis nga ñoo xamante ne si ni ndeysaan dañuy am lool, ndeysaan wér jafe leen, loolu moo koy waral. Seet daal li may wax ni nit ki bu ma jotee na ne ma seetal ma rek. Waaw, bari na lool gàllankoor bu mu mën a am, bu ñëwee bu ma expliqué dara, na ne ma sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma lu muy dund. Su ma ko waxee day jàpp ne sax dama koo xam. Maanaam dañ koy tudd seet rek, waaye man weesu naa sax di seetantu. Gis man ci teng loxol doomu aadama, doomu aadama fu mu mën a nekk ci àdduna, bu fataa teng loxol ndeyjooram bi rek yónnee ma, dinaa ko leeral lépp lu ko gàllankoor, incha allahu taala.
Sëriñ Abo Diop, le voilà, indi laatal nañ leen ko.
Ndax digganteem ak Ousmane Sonko umpul Sénégalais yi, digganteem ak Yewwi Askan Wi, digganteem ak Pastef sax laa wax yi umpul Sénégalais yi. Moo tax ñëpp doon wax fu sëñ bi ne, fu sëñ bi nekk ak Ousmane Sonko. Sëriñ bi, sa waa ji fanaan na ñaar, ñett ba ñeenti buddi fële ca Sébikotane. Donte ka bettu la, gisoon nga ko ba jéem nga ay pexe yu ne, waaye sëñ bi, loolee wàññeeku la ci moom wala lu mu doon?
Li may njëkk a xamal doomu aadama yi de moo di maanaam li wax li Alxuraan di wax ni wala nabluwannakum, maanaam même Ousmane sax dégg naa ko ci gémmiñam muy nettalil boppam ci suurtu Xankaboot di wax ni maanaam moom gëm gi mu gëm Yàlla daf koy sant Yàlla bu baax, natt bu ko Yàlla mën a teg itam moom da koo sant Yàlla. Te loolu moom dégg naa ko muy wax ci gémmiñam di wax ni ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yaftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala yaxlamanna allahu allazina sadaqu wala yaxlamanna alkaasibin. Yàlla daf ne da ngeen di yaakaar ne da ngeen naan gëm naan gëm nan te duma leen teg ay nattu ba xam. Tegoon naa ay natt ñu leen jiitu, ba natt yooyu ci laa xamee ñu dëggal ak ñi nga xam ne dañoo weddi. Gis nga natt moom Ousmane ci jëmmam, ba ma ko mujjee wax ni ko na la wóor ne la Yàlla teg xarit ba ci maqaama nattu las koy xaymaa. Moom wax naa ko ko ba mu dégg ko. Waaw, bu ko defee tolluwaay yooyu la toll. May dalal xelu nit ñëpp ni leen wallahi wal quraanil azim, lii moo doonoon loo xamante ne si ni Yàlla daf koo dogal yu nécessité lu mënta ñàkk. Boo xoolee comme ni ma doon misaal léegi rek, nga xam ni ma sonne ci ñu def loolu te man am naa ngant yi def ko. Maanaam ba lii ba Yàlla dogal lii, da ngay xam ne dogal Yàlla loo xam ne mënees ko woon fab bi. Waaye nag maa ngi dalal xelu ñëpp ni wallahi wal quraanil azim, Ousmane Sonko maanaam du yàgg foofu, Yàlla dana ko defal ndimbal.
Du fa yàgg maanaam.
Te bu génnee itam Yàlla dana ko defal tawfeex. Loolu moom man maa ko xam ni ko nit ñi njortee ko yaakaare demewul noonu.
Du fa yàgg maanaam, du fa am ay weer, du fa am ay semaine.
Xaqul yaqiin laa lay waxal ni la xaqul yaqiin. Waxuma la sànnul yaqiin de, njort njort. Njort loo xam ne xëy naa yooyu. Xaqul yaqiin dëgg dëgg lu ma wóor laa lay leeral ni la. Wallahi wal quraanil azim du fa yàgg. Te Bu génnee Yàlla dana ko defal tawfeex.
bu yàgg si bi xotaan. Maanaam coow li, est-ce que dina génn ak santé wala wér-gi-yaram, est-ce que dina génn ak leneen ak leneen?
Yàllaa ko aaral boppam. Maanaam Yàlla.
Foofu mu nekk nag dafa exposé boppam, lu ne mën na ko faa dal.
Ma ni Yàlla moom moo koy aaral boppam. Yàlla moom moo koy aaral boppam.
Moom Ousmane Sonko.
Wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahidina minkum wassabirin. Wallahi moo tax Yàllaa koy aaral boppam. Waaw, maa ngi dalloo xelu ñëpp ci loolu.
Mais nii mën nañoo xaar Ousmane Sonko mu génn ci lu gaaw, waaye Pastef partem bi jamono ji dissoudre nañ ko, est-ce que génn ko Ousmane Sonko?
Bi may génne, bi ma déggee loolu, ay retaan daf ma xaw a jàpp tuuti. Yow Mouhamadul Amin, Pastef xanaa moom mooy liñ bind ci kayit di ko gis nii ci saaxir, waaye ku ne xam na ne Pastef idéologie la, maanaam Pastef ci xol yi la nekk, ci xol yi. Ci xol yi la nekk.
Kenn mënu koo tas kon.
Déggu li ma la wax. Ku mënta xar doomu aadama ca xol ba nga dindi la ca nekk, maanaam mënoo tas bëgg cofeel gi nga xamante ne si ni Yàlla def na ko ci Ousmane Sonko ci Sénégalais yi. Moo tax bu ma déggee ñu naan dañuy tas Pastef, dafa may xaw a sax jaaxal. Moom Yàlla li nga xam ne moom Yàlla rek moom moo ko xajoo, moo wax ni doomu aadama bi de natt naa jëmmam yëpp, ma xam ne xëjuma fenn, ci xolam rek la xaj. Ci xol boobu, xolub doomu aadama yi la Yàlla xajal Ousmane Sonko mu nekk ci.
Waaye sëñ bi, li ñu jaaxal mooy arrestation yi fan yi itam tàmbali naa bari, ñu ne ku nekk a ngi jot sa bos.
Mooy li may wax rek, gis nga.
Convocation yi.
Gis nga li may wax, ndeysaan, réew mi ñëpp, mboolem nit ñu baax ñi, ndeysaan, fi mu ne nii bari na lool ñoo xam ne dañu am gàcc, dañu rus, dañu am kersa, ndeysaan, ndax yaakaaruñu woon mukk ni ndeysaan kii ñi ndeysaan ñu wóolu woon, xeexoon lool ba sax ay bakkan rot, njox réew mi, ndeysaan, joxuñu ko réew moo xam ne réewum royaume la, ñu ko yow way buur bi, déedéet, ñun ñëpp ñoo bokk yem ci lool, yem fi ay droit, ñu ne ko nag jiite ma mënul ñàkk, yow lañ ko teg sa loxo. Ndeysaan, xoolate yi lim ñu fayee. Waaye ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sedd Macky Sall.
Sëñ bi.
Ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sedd. Te nag maa ngi lay bàyyiloo xel sa digg ak sa borom subhaanahu wa taala.
Moom Macky Sall.
Wóor ne Yàlla de bu lay jël dan lay takk ba nga dëgër, ñu jébbal la ko. Te bu boobaa ëllëgee yomal xiyaam danga gis koo xam day yuuxu ba ca kaw, day yuuxu ca kàddoom ca kaw naan maa ax naa xanni maaliya halaka xanni sultaaniya, ndombal tànk li ma Yàlla joxoon ci àdduna moom alak.
Allahu akbar.
Ndeysaan, bu ma gisee sax mu maanaam muy doxee doxin woo xam ne comme day décider ki fi war a toog, ay retaan daf may jàpp te xamul ni maanaam nguur Yàllaa koy joxe. Te am na ci Yàlla ñu ngi ko bind ba noppi.
Jeex na.
Moo tax Macky Sall, waxoon naa nag élection du fi am 2024.
Élection du am 2024.
Dama ni bokk naa ci ñi gëm ni élection du am 2024.
Ndax lan?
Yàlla dafa yéeme. Loolu ab junj la, ab junj la, yàgg naa ko wax samay jotaay. Nan jàll, nan jàll ci wàll yu ma Yàlla may, nan jàll, nan jàll, waaw.
Sëñ bi, am na loo xamante ni mënuñ cee ñàkk wax, ndax dañoo for ci wewu béy que ni veille bi ñuy jàpp Ousmane Sonko, bañ ne suba la ñuy jàpp Ousmane Sonko, dañoo jël ay nag yu bëri yóbbu géej, def ay sacrifice, pareel ko mystiquement, doo koo jàpp moom Ousmane Sonko.
Li moo di mystiquement moom am na. Mais Mystiquement moom am na, am na bu baax a baax.
dañoo jekk Ousmane Sonko mystiquement.
Waaye da ngay xam ne loolu yëpp rek ci nammeelu Yàlla la. Xoola tey ji man mi war a dugg maanaam xalwat 10 guddi ak benn, amaguma sax ñetti guddi. Maanaam ñu wan ma loolu, ma sonne nu nekk ngir sabablu ngir ñu def sarax bi ma ci Yàlla joxoñ. Da ngay xam ne maanaam Yàllaa ko dogal, waaye daf koo jaare ci lii. Man tey jii maa ngi leeral Macky Sall ni ko bu yaakaaree ne xërëm yi mu yore Sénégal, maanaam moo yaakaar ne moom moo ko fiy jox ndam ëllëg.
Maanaam Macky Macky ay xërëm la yore Sénégal.
moo ngi nax boppam. Jàll nañu jàll ba beneen ba.
Xërëm yi dafay bëri ci biir Sénégal, wala da nga gis ni liggéey bu ñuul bi nekk Sénégal?
Li may sant daal tey sant ko, li ma bëggoon a nga mayoon rek ma baaxee ko doomu aadama yi. Ata ngi nii boo xamee ni benn fanu àllarba la. At la moo xam ne rawaxaanu at bi ndox la. At la moo xam ne doomu aadama mën na cee yëkkati ko ba faw, waaye nag ata ngi nii moo xam ne doomu aadama mën na cee jël ay gàllankoor ba faw. Billahi allazi la ilaha illa hu xayruhu. Ndaw ñi nañu góorgóorlu ci sabab lu ci ñaan. Waaw, ndaw ñi nañu góorgóorlu laa ne ci sabab lu ci ñaan.
Ci at mii ñu ne.
Wallahi nañu góorgóorlu, benn fanu àllarba la. Àllarba ku ne xam na ko, waaye nag Yàlla dafa def rawxaanu at bi dafay ndox. Moo tax at la moo xamante ne si ni nga ñaanal ci surtout koo xam ne tabi xam ndox la, maanaam ay mbiram mën naa yëkkatiku léegi léegi ci nu mu gën a gaawee.
Est-ce que looloo waral ndaw yi songoon géej gi ba ñu bëri ñàkk ci seen bakkan?
Maanaam at mi moom ndaka jekk muy ñëw sax, man xamoon naa ne at mi dana amal na boppam saraxu deret te dana génn.
Saraxu deret ci at mi.
Dafay xam yoo xam ne mayinu Yàlla du yëpp. Man bokkuma ak sëriñ si nga gis ñu télé bi, man daanaka man yu baree bari sax dama koy sañ a wax. Yu baree bari du ma koy sañ a wax. Ñi ma yàgg di topp, samay soppee yi fidèle ci man, xam nañ bu baax mayinu Yàlla ci man.
Sëriñ Sëñ bi, ah, buñ jógee ci Pastef faaw ñu jàll ci APR doog a tëj, ndax seen coow li fan yee ñi ngi doon xeex seen biir, ndax lan?
Tamit nañu jàll.
Ku ne bëgg na ni Macky Sall moom lay jiital, ndax Macky génn na ne du déposer troisième mandat, nga ni déet nañ tey piège la.
Pièce la googu de, man léegi lan laa fi wax, dama ni bokk naa ci ñi gëm ni 2024 élection du ci am.
Ci sabab Macky Sall ko.
Fan yi ñu nekk, defe naa ne benn fan démb lan nga dégg ay manipulation ci wàllu attaque terroriste.
Waaw.
Macky Sall ba muy wax lan la waxoon? Bu fekkente ne réew mi am na stabilité, jàmm rek a fi am. Moom day kon day maanaam keneen mooy dem daal.
Waaw.
Te fi mu ne nii ñaata weer ak suñu digg ak élection yi, APR yaa fi gis kenn kon fi jaaragul ngir tànn la. Déggal ba ban fi tànn kenn. Dama ya maanaam nañu dem, nañu dem bu baax, bu ci kanamee tuuti dinañ ni Yàlla maye na xam-xam loolu te wuutale.
Wallaahi.
Waaw.
Li moo waral nag askan wi namoon ko, li moo waral askan wi bëgg muy génn saa su ne, bu dul sax diggam ak Ousmane Sonko, waaye diggam ak sénégalais yi, dig na leen lu baree baree bari te mi ngi koy matal.
Nga may ma balaa may tàggoo itam, wàllu yi nga ma doon laaj, bu dee ci wàllu kàttan, man li ma ciy jox doomu aadama bi du sunguf du reen. Alquranul karim la, muy innal quwwata lillahi jami'an ak wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Bu ko doomu aadama bi jëfandikoo, billahi wal quraanul hasim, dina am kàttan ba ba muy faatu dootu tàggoog moom.
Lu mu koy booleel?
Maanaam no ndawalu nagu góor rek la koy booleel jëfandikoo. Bu ko jëfandikoo dina am kàttan ba ba muy faatu dootu tàggoog moom. Ñi Yàlla dénk soxna ñuy doxee yoon woo xam ne gënalu leen, wala soxna soo xam ne dafa maanaam amun xel mu dal ci seen borom kër, na leen Yàlla defal tawfeex mu jot ma. Maanaam nopp ba ci nit sax ak njabootam, maanaam Yàlla may la doom yoo xam ne jëruñ yoon woon war a jaar.
Waaw.
Na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Nit ki foo mën a nekk ci àdduna ak jafe-jafe yu la mën a gàllankoor ak foo mën a dem, yàgg nga sàkku ñaan ba sonn te taxul nga gis sa bopp benn njariñ, maa ngi lay wax ni la laa taqnatu min rahmatillah, bul naa ko ci yërmaande Yàlla, na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma téléphone. Yàlla de mayu ma yëpp.
Wallaahi.
Waaye maa ngi seeral alquranul karim jii ma yor ni yi ma Yàlla sédd ci xam-xam, képp ku ci sëb cër nekk, maanaam bu ma la taxawoo di nga xam ne Yàlla may na. Lu baree bare du ma koy faral di wax, ndax lu bari sax ñaare bu ma ciy jaar daanaka dama koy jàppe ak sant Yàlla, waaye.
Man Yàlla am na lu ma sédd. Bari na ñoo xam ne tey jii buñ ganee jamono bay dox, seen wajur de mënuñu woon a am tu tànk, waaye ci xam-xam bu ma Yàlla sédd ci la ko jaarale. Bari na ñoo xam tey jii buñ wéree bay doxee seen soxla, ci sama xam-xam la ko Yàlla jaarale.
Tey émission bi sëñ Abo la ñuy jox mu tëj, ndax xolam neexul ci ni nga xamante ni noonu lañ jàppee Ousmane Sonko. Bari na lu ñu bëggoon a waxtaanee te mënuñu koo waxtaanee, ndax li muy wax ci suuf xëy na sax ñun bëgguñu ñu wax ci kaw pour sécurité, pour leneen ak leneen ak leneen, ndax xam nañ cofeel gi mu am ci Ousmane Sonko, waaye xam nañ cofeel gi mu am ci askanuk Sénégal gi. Njariñ a bëri ci moom, moo tax lu baree baree bare duñ bëgg mu koy wax, ndax ñi ko yaakaar dafa bëri lool, ñi nekk ci ginnaawam dafa bëri, te ñi mu jàppal kurus, ñi nga xamante ni seeni avenir dañ koo wékk ci moom bari na. Moo tax dañ koy bàyyi mu daal di tàggatoo tëj, ñu wax soppey beneen yoon incha Allah mooy dàq.
Li may tàggatoo rek mooy li may tàggatoo waxtu wu nekk. Maa ngi dénk ñëpp ñu nekk ci wàllu wii. Ay waay, nañu ragal Yàlla. Waaw, nañu ragal Yàlla ndeysaan. Dafa bari ñu may woo fu nekk naan sëñ Abo de jëflante naa sëñ diw, jëflante naa sëñ diw, waaye man dama leen faral di wax ni bàyyi leen leen ak Yàlla. Képp koo xamante ne si yaakaar nañ daf leen a nax, naxu leen, seen bopp rek lay nax. Léeg-léeg nag ndeysaan nit ki sax jug di sabablu ci wàllu ñaan, daje koo xam dana am yéene sax, waaye daa xamul ban yoon lay jaar ngir ñaanal ko. Yooyu tamit mën na ci am, waaye daal ñi nga xam dañ ci nekk te mu wóor leen ni Yàlla mayu leen ci xam-xam boobu, maanaam ba ni lekk doomu alal doomu aadama yi, nañu wóor ni maanaam naxun ñen ni lekk seen alal de, wallaahi seen bopp rek la ñuy nax, te xam ne ku nekk da nga wéet ak sa borom ba yaakaar ni yow rek la bindoon. Ah, maa ngi ñaan itam wax dëgg Yàlla buñ génn ci télé bi di wax itam li ñuy wax doomu aadama yi, ay waaye na fekk mu doon xam-xam bu leen Yàlla may. Ndax borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla, li ma taquluuna ma laa taf'aluuna, lan moo tax ngeen wax loo xam ni du ngeen ko def wala sax Yàlla mayu leen ca. Te doomu aadama yi ni séqal itam maa ngi ñaan bu ñu lekk seenu dërëm mukk ci neen, ndax borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk mukk alal seen diggante ci neen. Te alal ju nekk defe naa ne nit ki lekk alal jàmbur ci riba, nit ki war na ko wattandiku, waaye nag alal ji nga xamante ne si ne nit ki dala ko dox, nit ki dala ko jox ngir njàqare lu mu am, alal jooju day mat naa tey bu baax. Waaw, nit ki bu koy jëfandikoo na fekk mu taxaw bu baax. Foofu rek lay daje. Wasalaamu ala man ittabaxal huda. Jàmm Yàlla na nekk ci ñi topp njub. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah laa daan tëjee waxtu wu nekk. Léegi nag moom boo ñaanal ñëpp defatuma ko, ñiy jaar ci yoonu njub rek laay ñaanal. Ndax fii Sénégal nga jël as gor soo xamante ni si ni ñëpp a xam ak njubam, maanaam ñu bare ay millions yi millions yi doomu aadama am ci moom yaakaar rek, tooñu la, defu la dara, nga sàkkal ko pexe. Man kooku duma la ñaanal jàmm mukk. Lu waaye def nag boppam. Macky Sall na sóor bu baax ëllëgam moo ko njabootam. Salaamaaleykum.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.